Mame Thierno Dieng bi nga xam ne moom xam-xam dafa màcc si li nga xam ne moo di deru doomu aadama, muy dermatologue, wax na ni effectivement dañoo war a des nekk ay scientifique, dañoo war a des nekk li nga xam ne moo di ay médecins ak ay docteurs, ndax dañoo war a def ay recherches approfondies pour xam effectivement lii lan moo ko waral. Bu ñu nee maladie bi du virus, maladie bi du bactérie, mais lan la war a mun a doon leneen lu dul li nga xam ne daanaka dafa laal li nga xam ne moo dafa jëm si toxique. Donc bu ñu demee ba si filet yi nga xam ni 1900 bërki démb ak 1900 bërkaat yi démb ba tey nappkat yi moom la ñuy yor di ko nappee. Donc war nañu xool leneen li nga xam ni vraiment étude yoo xam ne étude poussée, parce que dañoo nekk dëkk goo xam ne nag waruñu am benn feebar bañ koy duppee maladie mystérieuse. Maladie mystérieuse moo amul, c'est-à-dire que dañ ko duppee noonu parce que xamaguñu lan moo ko wundu. Mais il faut être rationnel, et être rationnel nag mooy li nga xam ni mooy teg bët li nga xam ne moom la bët mën a teg bët, waaye du leneen loo xam ne vraiment dañ ko fi andi pour andi këñë këñë. Nañu trouver daal solution bi. Am nañu fi ay experts, nañ xool lan moo tax feebar bi am ci pêcheurs yi.
Ca Yoff Tongoor foofee amul benn doomu aadama boo xamante ne laale na ak doomu jàngoro bi, waaye askan ba fay yeewoo ñoom lu leen sonal moo di ndox bu bon ba fa nekk, di ndox bu fa taatu kee ci ndoxu taw bi ak yeneen i ndox sax yu bon yu mu fa fekkoon naka noonee nag.